Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal yi, maa ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di ànd ak yéen ci waba bi ñu nekk ñun ñëpp, mooy mbas mi ci baatu wolof. Yàlla nañ ko Yàlla teggil bi jaayi sayyidil wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey xañ na jot naa ay appel yu bari ci naataango yu may nekkal ci gëstu bi. Ñu yàgg ñoo laaj lan mooy sunu xalaat ci corona bii wala feebar bii wala mbas mi. Mbas mi nag, ñun ñëpp nañ leen ko delloo ci Yàlla sunu boroom, ndax Yàlla daan na ko def ci ay xeet. Xañ na xeet wa da daan ko neex mu def ko, wala dañ ko daan mooy mu wàcceel leen ko pour xamal leen ni leen Yàlla du fi ñaar, benn dong la, te day continuer di nekk benn. Loolu xañ na benn la ci objectif yi tax mu def loolu. Beneen bi mooy comme agsi na, nan la ko nit ñiy dundee, muy lu doy waar. Àdduna bi yëpp a ngi ciy wax nag, kenn ku ne ak say version, ñi xam ñoo ngi wax, ba ci ñu xamul sax ñoo ngi wax. Waaye ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ bokk ca ñay wax te man ca xam tuuti, ndax bu ñu fàtte ni wama utitu minal ilmi illa qalila, loolu la Yàlla waxoon, kenn géejuwu fi. Waaye nag ay la yëwan la ngay wax it tamit na nekk looy jàng, muy ay source scientifique yoo xam ni mën nga ko teg ci taabal, ay doomu aadama di ko jariñoo. Tey nag mu bëgg a waxtaan ci ay points yu bari, waaye xañ na du fi xaj ndax vidéo bu gàtt laa ko bëgg a def. Ginnaaw bi ma nuyoo, may ñaan Yàlla nag lépp lu docteur yi digle, ñu taxaw ci di ko jéem a def ci luñ ci mën, ndax ordre la yoo xam ne loolu la leen seen science jox, te ku ne nag dañ koy nongul xam-xamam ci domaine boobu. Ñoom la ñu jàngee, ñeneen jàngaat ci domaine bi, il faut ñu wax ko. Xañ na seen domaine dafa yaatu yaatu goo xam ne bii dafa nekk science bi gën a gën a gën a jafe ci science yi. Moo tax am na ku mag ci ñoom daf daan wax naan: "Ce n'est pas les médecins qui nous manquent, mais la médecine." Muy wax ju am importance ci ki ko xam ak ki ko mën a gëstu mu xóot moom bu am solo boobu, ndax médecine da dul lu ñuy jeexal. Médecine day lu ñuy jàng loo xam ni chaque jour lu bees ñëw la. Tey jii dal na, kenn du ko weddi, corona ngi nii taxaw tey te kenn xamagul garabam, kenn xamagul garabam, wala ñi xam garabam kenn dajeegul ak ñoom, wala waneeguñu ni lii mooy garabam, wala boog li ñu wanee ni lii mooy garabam ñoo ngi ci sikki sàkk. Dinaa ci ñëw léegi. Mu mel ni tey dafa mel ni nit Yàlla wutal na ko solution. Yàlla wutal na ko solution. Lu tax mu wutal ko solution mooy damay wax rek li boroom xam-xam yi wax laay nettaliwaat, ndax seen lettre yi looloo ko tax a jóg. Égyptien bu mag bi nga xam ni jege woon na Ibnu Sina lool, ku xam Avicenne, ku jàng médecine war nga ko xam. Moom daan na wax naan: "Li kullu bi ati nabatun yasfi ma fil bi ati min ilalin wa amradin." Loolu nag li muy tekki ci arab mooy réew moo dem, feebar bu leen manti jot ci àdduna bi, ci environnement sain bi ñu nekk di fa dund, lu leen faja nga fa. Loolu nag bu kenn wax yaakaar ni ñi koy wax xamuñu, dinañ ci ñëw ak yéen ci léegi, ci lañ jëm. Xañ na vidéo bi temps bu ndaw lañ ko bëgg a jox rek, waaye dinañ ci tënk loo xam ni ku ko dégg war a am benn jàngat boo ci def. Loolu lañ ci jublu. Tey jii solution mun na am, mun na am. Lu tax mu mun am mooy tey jii dafa am ci àdduna bi loo xam ne bii nañ ko wax te dee. Kenn xamul lu muy nuru, en fait kenn xamul lu muy nuru, ndax xam-xam a ngi nii kenn du ko jëriñoo, xam-xam a ngi nii kenn du ko wax. Loolu lay xaw a nuru, te loolu moom moomeel googu bu dee am moo yées ci àddina, ndax xam-xam jàng la, xam-xam wax lay jëriñ, xam-xam joxe lay jëriñ, xam-xam yokku lay jëriñ. Je pense loolu ko taxoon jóg. Ndax tey buñ demee ñun ba jàng, nga jàng ay téere yu rëy yi nga xam ni Secret et vertu des plantes médicinales, nga jàng ci lu toll ak ay junniy plante ci àdduna yoo xam ne bii tey jii nii buñ la ko wanee, li lépp plante médicinale la, nga jàng ko ni doo wax.
Man dama xamul loo doon jàng lu muy jariñ. Waxal à connaissance des choses, waxal scientifiquement, waxal correctement. Donc ñun loolu moo ñu tax ñu bëgg ci sànnu ay kàddu, bokk ak sunu ay mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ñuy déglu. Afrique nag dafa waroon profité ci occasion bi ci sama xalaat. Afrique laa wax, waxuma Sénégal. Sénégal rek mën na am ci la bokk. Ndax boo seetee Siin, boo jàppee date bi sax, mu ngi nekk 168 xablal milaad, avant Jésus-Christ, 128 at. Siin génne woon na plante bi ñuy coow ci àdduna bi tey di ci faj ba tey, moom la yore tey di ci faj. Kon Siin xaarul kenn. Il faut nag mu raw àdduna bi. Ndax lu tax mu raw leen? Moom dafa am lu mu gëm. Moom Siin dafa am lu mu gëm, mooy li ma yor maa ko yoral sama bopp, te sama xam-xam dama koy jariñoo la ca maam la ba ci tey. Xamoo, médecine moderne warul dàq médecine traditionnelle comme niñ koy waxee, parce que léegi sax boo nee traditionnel, mais médecine traditionnelle sax daanaka amatul, parce que lépp science la, te science dafa avancé tey. Liñ doon moytu tey sax si garab yi, daanaka léegi nit ñi xam nañ ko, kon moytu nañ ko, mooy partie toxique bi. Te yaakaar naa ni bu ko mayee dinaa leen nettali plante yi am toxique yi ci ëpp, ndax mënuma lim yëpp fii. Exotique yi ak sauvage yi ak cultivé yi, quatre plantes yi moo am ci àdduna bi. Donc boo ko dee tas, yaakaar naa ni kon njàng mee ngi fi. Li ci des kay mooy gëm gi rek moo ñu dese ñun, te Yàlla nañ ko gëm, ndax gëm dong moo ciy génnee nag. Jëlal tey benn plante bu gàtt boo xam dinaa si wax, ñu koy tuddee artemisia. Artemisia bi nga xam ne mu ngi siiw ci Afrique, ay xeeti xeet la nag, du benn ju ñaar. Fi may toog nii da ngay artemisia am na boo xam ne bi ñoo ngi koy wax vulgaris. Boobu arab yi ñoo ngi koy wax naan xab xuraaxi. Dem leen ngeen seet, wala suwaylaat. Beneen bi ci des ñoo ngi koy wax Artemisia antonikim. Antonikim bi boo ko seetee moom la ñuy wax si ul xarsaani ci arab, absinthe. Beneen bi, beneen bee ngeen ni encore mat na ay 10. Dama ciy lim rek ba mujj ma wax leen nag bi nga xam ne exactement moom la Afrique soxla, te tey moom la nekk nii di, te boobu amul benn toxique, amul benn toxique bu ci nekk. Jàngat bi leer na naññ. Beneen bi mooy artemisia bi nga xam ne bi moom la ñuy wax pontica, Artemisia pontica. Boobu arab yaa ngi koy wax siixul baladi, am ñu koy wax siixul ruumi. Lu mel ne égyptiens yi, boo demee ci yenn pays Maghreb arabe bi, ñoom siixul baladi lañ koy wax. Kon artemisia yooyu ay xeet la. Boo demee ci beneen artemisia bi ba léegi, am na boo xam ni boo seetee arab yi ñoo ngi koy wax tarxoon, tarxoon, yeneen réew yi di ko wax xawsaan, xawsaan. Kon ay tur la yu bëri. Beneen bi mooy Drakinkili. Drakinkili lii ma ay turu latin la, parce que xam nga latin yi, li ëpp ci xam-xam ñoom ci seeni nom scientifique lañ ko génnee. Bu fekkee yaa ngi jàng bi nga xam ni absinthium bi moom aussi siiw na Europe, mais Europe yi liñ ëpp di ko produire ci wàllu garab, ñoo ngi koy jëlee ci siixu Avicenne bi, mooy Ibn Sina bi. Mën nañ leen wax sax ba wax leen ay usines yoo xam ni peut-être ñoo ngi ciy produit ay milliards yi garab yoo xam ne bii tey mu ngi ci taabal ji, ñun ñu di ko jëfandikoo. Xañ na loolu gudd la bu ma si duggee ci émission bi, wax production bi fi mu toll, waaye naa ñëw ci Afrique gi ñu moom, bañaa dugg ci loo xam ne bi aussi dafay guddal vidéo bi, te dama ko bëgg a gàttal. Beneen bi nga xam ni moom artemisia bi nga xam ne bi abrotanum la tudd, abrotanum nga xam ni tey raxaanul ard lañ koy wax boo ko, wala miskil jinn, ndax dafa bare ay valeur, bare ay vertu, bare ay bienfaits yoo xam ne bi tey mu ngi ci plante boobu. Waaye nag bi nga xam ni moom la Afrique tollool tey jii nii, nga xam ni moom la ñuy coow ci àdduna bi, mu am certains pays yoo xam ne ñoom nee nañu tey garabu corona liggéey nañ ko ci. Kooku moom la ñuy wax Artemisia annua, moom la arab di wax siiwul xawli. Ku ci bëgg a jàngat nag, da ngay dem nga continuer nga jàngati loolu nga gis ko. Adraar yi mooy antibiotique bi. Nee nañ siiwul xawli bi moom amul benn problème bu ci nekk, dal na. Essayé nañ ko, réew yaa ngi ko yore partout di ko liggéey. Xañ na bu ma limee artemisia yi sax bëri nañu, ndax lii def nañ ci jàngat bu xóot. Man bi may jàngee bitim réew bu ñu bis Sénégal, def naa ci ak professeur Lamine bi nekk Parc Hann, xam ni c'est un ami, maa ngi koy nuyu. Nit ku aaya ngi noonu, nit ku fort. Alal ju Sénégal am, Ñu nar ko sàggane ba kooku génn àdduna, Yàlla bu mu gaaw ñu nekkati ci média yi di wax te muy moo raw. Gis nga garab yi ñu leen di wax tey, nañ jël exemple ci Madagascar. Ñoom ñi nga xam ni peut-être sax génne nañu seen médicament boo xam ni wax nañ ba président bi wax loolu. En tant que africain, man dama ko rëyal, dama ci kontaan. Te ba ma ko déggee ba tey, ñëpp bëriwuma woon sax di wax ci parce que naa ci liggéey rek sur le terrain, parce que luy dëgg dëgg rek lay doon. Liñ naan alxaq laa yu daadul xaq, dëgg du nekk contraire u dëgg. La vérité ne saurait pas être contraire à une autre. Donc muy mbir moo xam ni daal, en tout cas jot naa wax, jot naa wax, ndax il est l'heure, il est temps ñu leeral loo xam ne bi Afrique ko moom te Afrique waru ko sàggane. Tey jii xeetu plante yëpp ñu leen di lim, damay wax ni no suufu Sénégal nangu na ko. Am na suuf Europe yoo xam ne nanguwuñu lool. Mën naa leen ci jox ay plante yu dul jeex yoo xam ne bii boo ko bëggoon jëmbat fii tey du sotti. Te plante yi dañuy faj, plante yi moom la ñuy yor, plante yi mooy médecine ci gàttal. Te preuve bi fii la waroon a feeñee ci Afrique tey. Fii occasion Afrique am na fi occasion boo xam ni jotoon na mu wane lépp ci lan. Jëlal tey réew bu mel ni Guinée, taxaw nañu ñoom itam. Nga dem ci ñoom ñëpp nag, artémisia bi la ñu ciblé. Ndax lan? Dañ ci gis ay vertu yoo xam ne symptômes yi nga xam ne bii moom lañ tudd ci maladie bi yëpp, moom mooy corona, gis nañ ni mu ngi koy faj. Te man damay wax ni sax, parce que tooguñu fi pour sax wax ni telle maladie nangam nangam corona, soxlawuñu lool. Li ñu soxla mooy il faut Afrique yeewu que ni li nu mën a faj ñun am na ci sunu continent. Li ci des mooy taxawaay ban lañ ci war a taxaw pour loolu am. Tey jii bu Sénégal di ndamu, lu ñu wax ci àdduna ñu ne sénégalais ko man, Sénégal a gën a nekk wàllu scientifique, sénégalais moo ci sut, wala jàng sénégalais moo ci sut. Mais pourquoi pas Sénégal du taxaw publiquement moom itam ci jàmbaaram ak suñu ay scientifique yu bëri, macha Allah, comme niñ koy waxee, ñu génn def benn effort wane ko ci àdduna ñëpp gis, waaye wane ko ci seen askan ba la ñu ko wane feneen. D'accord, jàmbaar lañu, ñoo ngi ci faj mi, ñoo ngi joxe résultat, mais nag Yàlla may nañu leneen loo xam ne buñ ko exploité woon, xañ na mooy ëpp loolu bu baax a baax a baax. Te Alxuraan dafa wax ni laa yuxayyirullaha maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Nit moom ni nga croiser les bras rek, noonu la la Yàllay bàyyeel ba nga jóg ni nag bëgg na maa yokk loolu, mun la acca, yoon waa ngi nii, jaar ci. Kon loolu ab message bu fort la boo xam ni dañ ko bëgg a lancer, parce que fasuñu yéenee nag denc dara ci suñu xel te bokk ci réew mi, nekk citoyen comme tout le monde, jàng fa ñu war a jànge, xam yenn yi temps en temps ñun buñ gisee lu ñu war a wax rek daañu ko dugg waxtaan ko ak yéen. Donc tey nañu roy ci réew yooyu, nañu roy ci réew yooyu. Te président Madagascar boobu nga xam ne génn na tey, wax li mu wax tey ni man trouvé naa garab, mais kan moo am, kan moo ko war a weddi ci àdduna? Amul. Ndax Yàlla moo waxoon ci yoon saa sallam, wax na si xadis ne la li kullu daa in dawaun ilal mawt. Garab goo gis ci àddu, feebar boo gis ci àddina am na garab bu ko faj, lu dul dee. Dee rek la kenn amul garabam. Waaye yow, ban scientifique moo am droit toog ni garab nangam amul? Déedéet, loolu njuumte gu rëy la. Man ku ko wax sax damay jàpp ni yow weddi nga Yàlla te xamoo dara laa cee teg. Waaye jàppal ni man li ma xam fii la toll, waaye nag nongulal keneen la mu xam. Adduna bi tey bu ma la yëkkatee document bii tey, ma wax la ni la kii junniy plante moo ci nekk, 4000, 4000 plante ñoo nekk fii nii, 4000 plante ñoo nekk fii nii, te plante bu nekk day faj. Te yow, est-ce que yow plante yooyu génneegul nga ci benn benn boo xam ne scientifiquement mos nga koo testé? Pardon,